Wa su'aalu ak laaj ma fil qubuuri ca bàmmeel ya, yadxul dana tàbbi fil yawmi ca bis ba xalal mashhuuri ca lañu siiwe, id ngir alqiyaamatu bis penc qiyaamataani ñaari bis penc la, suxra bu gën a ndawe wa kubra ak bu gën a mage. Faf xamoo na ngeen dégg bayaa nii sama biral. Nee na dee ak laajum bàmmeel ak mbugalu bàmmeel mbaa xéewalu bàmmeel, maanaam dundu barsax googee, yooyu yëpp daa bokk ci yi nga xam ne warees ne koo gëm. Fekk dee sax moom lu ñu jàkkaar lool la ba ñu baree bari weddiwuñ ko. Waaye nag ba ñu waree gëm yooyu itam nee na soo gëmee bis penc rek yooyu duggaale na ca, ndax bis penc buñ ko waxee day doon ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ñu nee bis penc bu ndaw nag mooy dee ak laajum bàmmeel ak dundu barsax googee ba kera bis penc bu mag ba di taxaw. Moo tax sax mu teg ci lii. Suxraahuma gën jaa ndawe ci ñoom ñaar almawtu mooy dee, maanaam dee ak laajum bàmmeel ak dundu barsax googee, loolu mooy bis penc bu ndaw. Wa amal kubra ndaal bu mag ba nag fahiya moom miitatul baraaya mooy deexuk mbindeef ya turan mboole seen. Te awaluha njëlbeenam min nafxatin mi ngi tàmbalee ci wal saaniyatin guddi aji ñaareel fi sóori ca bufta ba fi ahwaalihi ca tiitam ya al aatiyati aji dikk ila qaraaril baadi ba ci saxuk ñenn ña fil jinaani ci àjjana ya bi idnihi ci nammeelam moom Yàlla, wal baxdi ak saxuk ñenn ña fi niiraani ci sawara ya. Nee na bis penc mag moom mooy bu Yàlla walloo Israfil walu ñaareel ga mu daal di wal bufta bi, wal googu mooy dekkal, ndax wal gu njëkk ga moom mooy tukkal àdduna lu amoon ruu daal di dee. Nee nañ diggante wal bu njëkk bi ak bu ñaareel bi 40 at lay doon. Bu walee walu ñaareel gi nag ba lépp lu deexoon dekki nag, ñu taxawal leen ci benn béréb nag, àtte seen mbir ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem kërug safaan ba dem ca. Waaw, loolu moo tudd bis penc bu mag. Asmaa'uhu ay turam nag zakaraha tudd na leen du sha'ni boroom mbir ma kasiratan mbir mu ñu aji bari fii suwaril qur'aan ci saari alqur'aan. Nee na turi bis penc nag moom Yàlla wax na ko lu bare bari ci booy jàng alqur'aan ci biir saar yi, muy tur yu bare bari yu wuute wuute. Waxee te ñoom tur yu bari yi dalilatun aji tegtale lañu xalal axwaali ca tiit ya wa shiddatil awjaali ak taruk njàqare wal axwaali ak mbir ya. Bi mu ne turi bis penc suñu borom na koy tudd di ko lim muy bari lool ci alquran, mu ne nag tur yu bari yi te lenn képp tudd ko day wane rek ne bis penc lu bari ay tiit la, lu bari ay njàqare la, lu bari ay mbir yu doy doy waar la. Miqdaaruhu ab kemam mina siniina ci at, kul waxal ne yoo xaddu def na ko lim xam si ne mooy 50, muy 50 alfan ci ay junni. Wif xamaa mu dëppoog la nga xam ne xaala wax na ko assamadu Yàlla ki ñu jublu ci aajo. Nee na yàggaayu bis boobu nee nañu day yàggee ne 50,000 at yi nga xam ci ati àdduna, te muy benn bis dong ci ni ko sun boroom waxee ci alquran. Waxudda lima leef na min ahwaali yawmil xashri mu bokk ci tiiti bisu pang ba axdu saaifi jàpp téere jëf ya maxan boole seen fil jahri ci lu bir. Ne bokk na ci tiiti bis penc jot gi kenn ku ne di jot kayitu jëfam, te kenn ku ne day mën a jàng xam la ca nekk, te kenn ku nekk na nga jotee saw kayit rek ca ngay daal di xame foo jëm ak luy sa mbir. Ba tax mu ne jotu kayit yooyu bokk na ci tiit bis penc yi. Fakku lu man képp koo xam ne yaaxus dana jàppe alkitaaba téere ba bilium naa ci am ndeyjoor fii daalikal yow mi ci boobee bis, feen joo dana mucc min xiqaabin ci mbugal. Képp koo xam jote na ab téereem ci ndeyjooram ca bis boobee na xam ne kon kuy mucc la, kuy texe la. Amal lës yi ndaal ka nga xam ne yaaxus dana jàppe bil yusra ci càmmoñ xadan ci ëllëg, fa sa yulaaqihi xalsat naa taseeg moom xiqaabun mbugal waradan ak alkande. Koo xam ne nag moom dafa jote téereem ëllëg ci wetuk càmmooñam nag, na xam ne kon moom daa bokk ci ñi jëm ca kërug tiis ga ak kërug mbugal ga.
Jaxala naa Yàlla na nu def albarru Yàlla mi aji baax, arrahimu mi aji yërëme, sàmma foofee minal lazina nu bokk ci ñi nga xam ne laa yaraw na duñu gis xamman njàqare bi jaahi man ci darajee ka nga xam ne nusbitu danañu saxal asalaata ñaan dolli teral xale ci moom ma asalaamihi ànd ak dolli wóoloom xalaa kulil xudaati ci mboolem way jub ya. Yàlla na Yàlla boole ci ña nga xam ne foofee duñ fa gis dara ci tiis ak njàqare ci daraja yonent bi nga xam ne dañ koy ñaanal rek Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu moom mboolem ña jub di ko jéem a roy. Faslu li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ci dogal wa. Xallamanaa yal nanu xamal allahu Yàlla daqaa'iqahu ay sew-sewam wa sabbaranaa te mu muñ loonu xale yi ci moom amin. Dog bi nee na fi lay waxee nit ñi gëmee ab dogal. Dogal bi la ne yal nanu Yàlla xamal sew-sew yi dogalam te may nuy muñ rek lépp lum dogal. Imaanukum seenu gëm yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi bil qadari ci dogal ba at tasdiqu moo di dëggal wal iqaanu ak wóolu bi anna kulla waaqiin ci naka lépp luy aji tàbbi, maanaam ci naka lépp luy aji xew rek fii zamanin ci jamono, min azmunin ci ay jamono, fii sirrin ci lu nabu aw fii alanin wala ci lu feeñ, bi ilmi rabbikum nekk na ci xamuk seen boroom, wa bil idaadati ak ci nammeel ga, wa qudratin ak kàttan la ñeel ko, faawoon na ngeen wattu al ifaadata njariñ la. Nee na gëm ab dogal moom mooy nga xam ne rek lépp lu xew day lu Yàlla xamoon nar ko rëdd ne ci waxtu sàngam lay xewe, ci béréb sàngam, ci anam sàngam, bu àggee ci waxtu woowa ak béréb boobu ak nam ko rëdde woon daal di amee noona, dara du rëcc, dara du tombe, loo gis rek ab dogal la. Waqaxa moo xam xew na, waqaxa moo xam tàbbi na, mooy xew na rek xayran mbir mu muy aw yiw, waxuma te moom ittibaaxul moo di topp sunna, aw baana wala mu feeñ charan mbir mu muy aw ay, waxuma te moom ibtidaaxul mooy topp bidaa. Nee na loolee xew mën naa nekk aw yiw ni ki gëm Yàlla topp ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw yiw la ndax day jur ngërëmul Yàlla ak àjjanaam. Waaye ba tey loolu mën naa nekk safaanub yiw te mooy ay mel ne weddi Yàlla mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw ay la ndax day jur merum Yàlla ak sawara. Yooyu yëpp lu mu ci mën doon na xamal ne dawalub Yàlla, ndax amul kenn koo xam laata ngay juddu defal nga Yàlla lu tax mu may la gëm ak topp, mbaa tooñ nga ko laata ngay juddu ba tax mu xañ la gëm ak topp. La tax mu def yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci mboolem lam bind coobareem rek la. La tax mu def Abu Jahlin mu weddee noonee ba texee dee noonee, loolu lépp ab dogalam rek la. Xasala moo xam am na xol wan mbir mu muy aji neex ka zawaabi zi tibaaxin ni ki yoolu boroom topp sunna, aw jaawala mu dikk murran mbir mu muy aji weex mooy naqari ka xiqaabi zib tidaahin ni ki bugalu boroom topp bidaa. La xew mën naa doon lu neex mel ne faye gi Yàlla faye ëllëg ña gëmoon tey topp mu leen di faye ngërëmam ak àjjanaam, waaye ba tey mën naa nekk lu naqari mel ne bu ëllëgee na muy mbugalee ko mettital ña weddi woon ak ñay moy ci coobareem. Loolu lépp de boo ko dee seet day dellu ci ab dogalam rek. Teewul nag ñu war a sabablu gëm gi ak topp gi rek, waaye lépp moom ci dëgg-dëgg dogal baax. Wa annahu ak naka luy mbir moo di lay sa yu asiru di jeexital layaa dun dara fii asarin ci jeexit maa jum man di doon xayru xaaliqil xibaadi ndare aji bind jaam ña. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne jëf lum tuuti tuuti bu feeñee ci jëmm itam jëmm jooje jëfu ko, Yàllaa ko jëf ba noppi rek mu feeñee ci jëmm jooje, waaye ci dëgg-dëgg Yàlla ci dëgg-dëgg jëmm ja deful dara dara, Yàlla moo def. Waaw, ni kii buñ gisee sawara bu ko dara jegee mu mel da koo lakk, wala ñu gis boo naanee ndox ni nga mel ne ku màndi, wala ñu gis boo lekkee ni mel ne ku regg, wala ñu gis nit fetal nit mu daal di daanu, wala mu cor ko jees mu daal di daanu, yépp lu mu ci mën doon rek Yàllaa ko def. Daa feeñ jëmm jooju rek, waaye ci dëgg-dëgg def defu Yàlla. Xam ne kon jëf lu mu tuut tuut rek Yàllaa ko jëf. Dana feeñ ci jëmm nag Mu mel ne jëmm jaa ko jëf, waaye ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Maanaam bi Yàlla defalee nit xel, xamal ko ne ko boo bëggee njariñ kat fee laa ko def, demal wuti ko fa. Boo bëggee moytu safaan bi kat xamal ne lee safaan baa dee ko moytu. Waaw, xel mi nga xam ne moom la Yàlla booleeg nit, ba nit moom xàmmee na njariñam ak lorom, di waaxu jëm ci njariñ la, di moytu lor ja nag, loolu tax ñu koy àtte rek ci noonu. Xam ne kon sabab yi lu Yàlla tëral la rek ngir mën cee àtte nit ñi, waaye ci dëgg-dëgg moom jëf ci moom jëfam rek la. Wala wil xalqu doonte mbindeef yi ijtamaxa dajaloona xalaa nafxikum ci seenug jariñ, lam yaqdiroo duñ àttan xale ci moom xaw du mukk in mën a ndem bañ na, ndem tere na mooy ndem bañ na. Yeneen mbindeef yëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te Yàlla naru ko, du tax ñu mën ko. Ba li fi nekk law tamaala oo doonte mànkoo nañu xala taxriiki ci yëngal ga li dara ñel aw sang leñ faq dong maxat tashriki ànd ak bokkaale ga duuna iraadatin ci lu ak nameel mina rahmaani ku tukkee ci aji yërëme ji la xajasoo kon ñu lot xan walis yëngal ga bila tawaan ci lu yeex. Waaw, kon lépp Yàlla, waaye aw sang lañ sax bu ñu ñëpp maase woon ci bëgg ko toppali fa mu nekk te Yàlla àndu ci rek duñ ko mën.
Wa kullu ma lépp loo xam ne axtaana teggi nanu, lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yusibana mu jot nu fi zamanin ci jamono.
Yéen lépp loo gis mu jóg tegginu rek xamal ne Yàllaa ne woon du nu dal, mooy lu jóg teggi la xamal ne rek Yàllaa ne woon loola du la dal. Kazaaka naka noonu maa la nga xam ne asaabana jot nanu lam yakun nekkutoon moom Yàlla yuridu dina mu ay yuxti ana mu tegginu min mi xanin ci ay coono. Ba tey lépp la dal rek xamal ne Yàllaa ne woon faaw mu dal la, du la teggi. Kon ñaari way dañoo safaanoo, wu njëkk wi dane lépp lu la teggi dalu la xamal ne Yàllaa ne woon du la dal, bu ñaareel wi ne lépp lu la dal xamal ne woon Yàllaa ne woon dana la dal du la teggi. Wala zu laa ilaha illallahu baatub laa ilaha amul benn buur illallahu ndare Yàlla muhammadun Muhammad ar rasulu mooy ndaw la min mawlaahu tukkee ci boroomam yejmaaw dana boole jumlate disil mahaani mboolem yi lay maanaa badaa feeñ na lisa ngir lii xalaamatul imaani mbir mu muy màndargam gëm. Nee na baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëmb na lépp lépp li war a gëm ci lislaam. Moo tax ñu def ko màndargam gëm, nga xam ne boo waxee baatub laa ilaha illallah seere ko ci lañuy jàpp ne yow ab jullit nga. Boo ci boolee fas ko ci sa xol nag kon jullit nga ci biir ak ci biti. Boo ko waxee ci làmmiñ kese te fasoo ko ci xol bi nag, nag ko naafiq yi daan defee jamono yonante bi ndax bëgg a mucc, loolu moom ak naafiq la gu doy waar koo xam ne sax kéefa gu wére ko tane.
Fala tuaadoo bu leen noonoon teeg man koo xam ne ra'aytum gis ngeen faahu gémmiñam ga yuxriju muy génne laa ilaha illallahu baatub laa ilaha illallahu.
Yéen ak ngeen gis mu nangoo wax baatub laa ilaha illallahu rek na ngeen ko bëgg ngir Yàlla, bu leen ko noonu mukk mukk. Képp ku nangoo seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah rek yéen na ngeen ko bëgg te Yàlla tax. Id ngir laysa fil azkaari déet muy nekk ci sikkar yi maa loo xam ne saawaahu yamonte naag moom xataxan ci lu dog kama rawaahu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne rawaahu nettali na ko. Lépp lu ñu tudd ci aw làmmiñ na xamal ne baatub laa ilaha illallahu moo ci gën a màgg, amu ci lenn lenn lu mel ne moom. Bu ko defee bëgg nañ na nga di ko bari lool lool bu mucc mu jaxasoog saw yàpp ak sa deret, su boobaa da nga ci gis ci ay secret rek njariñ loo xam ne Yàlla rek mooy xam na mu toll. Id ngir al uluhiyatu nekk di Allah ay yastaxniya moo di bu doyloo. Bu la neexee ne id ngir al uluhiyatu nguur ga ay yastaxniya mooy bu doyloo muxnil agniya yi aji doylu loo way doylu ña xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom maxaf ci xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajo woog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom Yàlla. Yàlla màgg na malikan mbir mu muy ab buur xif naahu bopp ragal nanu ko. Dafa wax ni baatub Allah ci boppam rek nga xam ne
Dañ koy firee Yàlla moom Allah mooy jëmm joo xam ne daal daa doylu ci boppam sëkk sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn, ba noppi nag lépp lépp ak képp képp aajowoo jëm ci moom. Waaw, jëmm joo xam ne moom ci boppam aajowul kenn mbaa lenn, te lépp aajowoo jëm si ci moom, képp aajowoo jëm si ci moom, kenn mënta dem bàyyi ko gannaaw. Loolu mooy Allah. Allah loolu lay tekkee. Moo tax mu naa la tafsiru laa ilaha illallahu, pirim laa ilaha illallahu nii la tëddee, mooy laa zaaxinan amul kenn kuy boroomu doylu xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom, ila illahu ndare buur bi, alwaaxidu kadi kenn, alqahaaru kadi ab notaakon, alqaadiru kay aji àttan, alfaxaalu kadi ab defaakon, maa la nga xam ne yaxtaaru dana ko tànn. Te kat wala mu yakun amut man koo xam ne it kullu xëyrihi képp ku dul moom iftaqara aajo woona ilayhi jëm ci moom, illallahu ndare Yàlla xaaliqul bashari mi aji bind mbindeefi. Kon pirim laa ilaha illallahu da nga koy def ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy amul kenn kenn koo xam ne doylu nga ci sa bopp sëkk sëkk, aajowoo kenn aajowoo lenn ku may Yàlla, Yàlla rek mel noonu. Loolu mooy benn tomb bi. Tomb ñaareel bi mooy amul kenn koo xam ne ñëpp la aajowoo, lépp la aajowoo, kenn mënta dem bàyyi la gannaaw ku may Yàlla. Loolu mooy tomb ñaareel bi. Bu njëkk bi day wane ak doyloom walis képp ak ñëpp ak fépp. Tomb ñaareel bi di wane aajowoo ku ko lépp aajowoo ak fépp ak ñëpp rek, ñëpp ko aajowoo daal. Summa muhammadun rasulullahi, topp nag baatub muhammadun Muhammad rasulullahi ndawul Yàlla, alayhi Yàlla nekk ci moom azka salawatillahi gën jaa selli teral Yàlla yi, xadd xala dugg na al imaanu gëm ga bi rusuli ci yonante ya fii ci moom.
Wal ambiyaa'i ak ñañu solo, wal malaa'iki ak malaaka ya, ar rusuli ñadi ndawi Yàlla, wa hakaza niki nii alkutubu téere ya. Wal yawmu bis penc itam daxala tàbbi na fii ci moom, wa maag la nga xam ne istamala làmboo na moom bis penc xàll yi ci moom aydan ba tey. Wa daxala dugg na fii ci moom aydan ba tey al imaanu gëm nga bi qadaril qaadiri ci dogalub aji dogal ja, yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Daa wax ne rek baatu Muhammad Rasulullah baat la boo xam ne lépp li ñu war a gëm gannaaw Yàlla rek dugg na ci, moo xam gëm yonante yi la mbaa téere ya mbaa bis penc mbaa ab dogal, yooyu yëpp dugg na ci biir. Alxismu xaaj bi asaani bi aji ñaareel min aqsaami diini man ci xaaji diine Yàlla mi nga xam ne laa yu daani du jegente kenn. Baabu tafaquhi mooy buntu fiq aljaalibu bi aji ñoddee li tanabuhi jëm ci yeewute. Nee na xaaj bu njëkk bi di gëm foofu la yem, bëgg a tàmbali xaaj ñaareel bi nag ci xaaji diine te mooy buntu fiq muy sharia. Islaamukum seen islaam zikrul ilahi mooy tudd buur bi, wasalaatu ak julli, wa sawm ak koor, wal xaj ak aj, kadaalika naka noonee azakaatu azaka. Islaam mooy wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf, lañ la digal nga di ko def, lañ la tere nga di ko bàyyi, xam fa nga waree bañ koo weesu. Bu ko defee nag daa am ay ponk yoo xam ne mooy ponk lislaam mu ñëw ci addis ba muy juróom. Ba ci jëkk mooy seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ñaareel ba mooy julli, ñetteel ba koor, ñeenteel ba asaka, aj màkk ko man nag moo leen juróomeel. Yooyu mooy ponk lislaam. Wal kullu képp ci ñoom nag chart ab sart la lil imaani ñeel gëm. Ñeene yëpp nag bala cee kenn baax gëm jiitu ko, bu fekkee ne gëm jiituwul rek dara ci boo ko defee du baax. Su ko defee nag tudd gi Yàlla seere ko ci saw làmmiñ moom day dellu ci fiq bi, gëm nga ci xol bi nag mooy dellu ca tawxiid ba. Kon gëm ci xol bi mooy dellu ca tawxiid ba, seere gi làmmiñ wi nag bañ xam ne yow mii bokk nga jullit ñi di la ca àtte, di la àtte àtte jullit, loolu moo bokk fii ci islam ñi koy wooye fiq. Waxtala fa wuute na baadu salafi lenn ci dawal ba fii saydihi ci dollikoom wa naqsi aku wàññikoom.
Ña jiitu woon dañoo wuute ci waaw ndax gëm moom dana yokkoo ko wàññiku wala déedéet, nam toll rek noonu lay toll, mënta yokkoo ko wàññiku. Wax ji gën a wóor moom lay bëgg a wax mooy waaw dana yokkoo ko wàññiku. Moo tax mu ne wala arjaxu la gën a lëng an nuqsaanu moo di wàññiku ga, wal siyaadatu ak dolliku ga, in siida ndeem dolleef na aw nuqisa wala wàññeef fil xibaadati ci jaamu Yàlla ga. Nee na gëm mën naa yokk mën naa wàññiku, loo gën a bari sa jëf aw yiw te Yàlla tax di ko sellal rek, sa xol gën di leer, sa gëm gën di yokku. Loo gën a néewal sa jëf rawante na nag di moy ak xëtt ndigal di wéy rek, xol bi day gën di lëndëm, mën naa am sax mu dem ba këriis benn yoon. Moo tax gëm wax ji gën a wóor mooy mën naa yokk mën naa wàññi ko. Wax yi la waxees na ne laa yakun du nekk daa zaydin di boroomuk dolliku, wala yakun te du nekk daa naqsin di boroomuk wàññiku, wala xulfa ci déet genn wuute jalaa muy feeñ. Am nañu ne jëmmi gëm gi ci boppam moom du yokkoo ko wàññiku, waaye meññetum gëm ga mooy yokkoo ko wàññiku ci kaw na nga bari li say jëf mbaa na nga ko néewale, waaye jëmmi dëggal gi ci xol bi rek moom du yokku du wàññiku, waaye meññet ma nag moom mooy la muy juróomam gëm ga nag mooy yokkoo ci jëf ga ak ñàkk ak wàññikoo ca ñàkk gaa jëf. Am nañu wax loola. Faslu li ab dog la fi tahaarati ci laab. Ndegam boo weesoo gëm Yàlla moom julli moo gën a màgg ci lislaam, te julli balaa baax laab da ko jiitu, moo tax ko mbirum laab lay njëkk a wax. Inna tahaarata naka laab taxsulu dana ame la dañu fa ñoom bil maay ci ndox ma mutlaqan mbir muy mutlaq xalaamaa ci kaw la nga xam ne naqaloo toxal nañ ko. Nee na laab moom moo xam laabu xadas la moo xam laabu xabas la, ndox rek lañ koy defee. Bu ndox amul na ñu tiim rek, waaye ndox moom ci la ñuy dindee sobe, ci la ñuy jàppe, ci la ñuy sangoo farata. Waxoo moom nag ndoxum mutlaq allësi mooy ma nga xam ne salima mucc na min taxayurin ci soppiku fii taamihi ci cafkaam nga walaw ni ak melowa maxrihin ànd ak xet durigo xameef na ko. Nee nan buñ ne ndox mutlaq nag ñu wax ne moo mën a jaamu Yàlla, ni ki moom ngay mën a jàppe, moom ngay mën a sangoo ca ngaayul farata, moom ngay mën a yóbbu wanag, moom ngay mën a dindee sobe. Ndox mutlaq mooy ndox moo xam ne daal melowa soppikuwut, cafka ga soppikuwut, xet ga soppikuwut ci dara loo xam ne mëneesoon na koo moytu ba du ko jege, ba du jaxasoo moom ba di ko soppi. Bu dee nag la ko soppi moom Yàllaa ko booleeg ndox du ko yàq, waaye ndegam loolu mëneesoon na koo moytu rek moom bu ko soppee ci couleur mbaa caf ko mbaa xet rek dana ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla. Waxay suma taxayyara fu mu fi soppikoo nag bi taahirin ci aji laab, fa huwa kon moom taahirun aji laab la ci jëmmam, wala ñu taahira waaye nag du mën a laabal. Nee na saa yoo xam ndox mi soppiku na te la ko soppi lu laab la, mel ne café moo ci dem wala diw wala suukar ak yu demee noonu ba mën ko caa xàmmee. Boo ko ca ngaayul farata. Moo tax mu teg ci yasluhu dana yiw lil aadati ñeel aada, laa li taaxati waaye du caagéenu ñeel ak topp Yàlla. Aada nag la misaale kat tabxi niki togg wa shurbi ak naan la dal jamaaxati fa mbooloo ma. Mën nga cee togg, mën nga cee naan ak yu demee noonu muy wàllu aada, waaye nag bul ci def ibaada ak jaamu. Illaa isaaka nga dem nekk na mu laa si mën di aji taqoo loxoo ñeel ko, xadd laa sama juj taqoo na fii xaalibin ci la gën a not kama xarati niki saleeñ. Lu may na nga xam ne loola Yàllaa ko boole ndox li ci ëpp duñ tàggoo. May ndox mi fañ koy wëggee mooy fañ koy génnee ca suuf sa moo def saleeñ, mooy ban bu xongu cooy, xam ne bu ndox mi génnee day xongu cooy, wala ban ba ñuul kukk bu ndox mi génnee ñuul kukk, wala foofa am doju kew mbaa doj leen loo xam ne daal bu génnee day saf ci ndox mi mbaa da cay feeñ ci couleur yi, yëpp du ci wàññi dara ndax lu Yàlla dogal la. Ba tey bu fekkee dafa yàgg ba am ay walax njaan mbaa mu am mbaala mbaal yu demee noonu rek, yooyu yëpp du ko yàq. Su ma lës yi topp la nga xam ne zu taxayurin boroomuk soppikoo la bi naj si ci sobe, lay sa bi taahirin du aji laab wala mutahirin te du aji laabal. Bu fekkee la soppi ndox ma nag moom day sobe niki sàngara mbaa deret mbaa sawum fas mbaa xaytay ganaar moo ci dem ba soppi ko ñu mën ko caa xàmmee, kon ndox ma yàqu ne ci yaari wàll yépp. La man daal léegi mooy suuxate ko lu mel ne loo bëgg a suuxat ci xeeti mbay yi wala xeeti garab ak yooyu, ak jox ko jur mu naan rek, Waaye mënees koo jaamooti Yàlla, mënees koo jëfandikoo itam ci wàllu aada. Ndab la ko defoon sax faaw boo ko bëggee jëfandikoo da nga koy raxas ba mu set. Faslu li ab dog la fi salawaat ci julli ya alxamsi ya di juróom. Xadd saxa wér na ne am na salawaat naka julli ya alxamsi ya di juróom faridatun farata lañu xukman ci àtte. Wuqiitum Yàlla na fegaleef leen labsan am lant. Bi dikri ci tuddug alquran wa sunnati ak tuddug hadis wal ijmaax ak dajek fóore yi. Nee na julli juróom moom maase nañ ci ne farata la, mënta ñàkk. Alquran da ko wax, yonante bi wax ko ci hadisam, borom xam-xam yépp maase ci. Fa man yakun ku nekk xalam tinaayin di nekk ci bañ min xaa julli juróom jaxdan ngir weddi la xaa ñeel leen, wax wa kon moom kal murtad di mi ngi mel ne aji murtad fi hukmi ci àtte. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub ñetti fan. Fa in yetub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi. Wa in lam yetub ndéem tuubut naqtulhu kon nu rey ko bi say fi ci jaasi bi dar bi raq bi ci dóoru baat ba. Nee na koo xam ne day bañ julli juróom, ñu ne ko lu tax, mu ne man tayelum waaye dama gëmul ne lu war la. Ndegam nekkoon na ci lislaam itam kon wax na lu ko ci génne, mooy liy wax murtad soppiku na ko léegi, maanaam kon kooku soppiku na ku murtad te dugg ci lislaam ba noppi bëgg caa génne noonu duñ ko nangu. Dañ koy may ñetti fan kay mu tuub gëm ne julli war na te di ko def, bu ñetti fan ñi matee rek te nangu wut a tuub ñu rey ko. Suñ ko reyee dañuy jàpp ne reyu kéefër la, kenn du ko defal dara ci li ñuy defal ab julit. Mooy walay sa yuxsalu deefu ko sang, walay sa yukk fanu deefu ko sàng, wala la déet di ko ñeel asalaatu jullee, lay sa yuddu fanu deefu ko suul fil muslimina ci julit ña. Nga xam ne fal imaamu ilimaan ba yursil dana yebal shaxsan jëmm yu waari joj dana ko suturaal, wala yustaqbal deeful jubale xiblatu naa sun xibla bi ci moom. Wa maalun ti alal yaxsulu joj dana am yu ci xalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci bayti maalub jullit ña. Ne kooku buñ ko reyee ci weddi gi warug julli kon ab yéefa lañu rey, kenn du ko sang, kenn du ko sàng, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armeel jullit ña. Kon na ilimaan jeebal jëmm joo xam ne moo koy suturaal rek gas ko suul ndax ormaal jëmmi doomi aadama ji. Kenn du ko jubale kaaba gi. Alalam ba tey ña ko war a doon duñ ko doon ndax doon nante dañ ci sart bokk diine te moom ñu ngi ko rey ci kéefar. Kon nag ñetti ay jullit waran koo doon duñ ko doon, dañu yóbbu alalam ci baytimaal muy kees gi ñuy def alal jullit ñi te di ci wéyale maslaay jullit ñi. Wa man aqarra koo xam ne saxal na bil wujubi ci warug julli wam tanaa te mu bañ min fi alihaa ci ak defam, wala laxoo di ko ñeel xudrun ngànt yàqaxu loolu dana tàbbi. Fa innahu naka moom mu wax xarun ku ñu yeexe lay doon xataaye ji ba dikk waxtu salaati waxtu julli li xabool ngir ak nangu xadru ji goog yaakaareef na ko. Koo xam ne nee na man day gëm naa ne julli war na waaye nag damaa taayal rek de ba duma julli, dañ koy wax ne ko ah julli moom boo bokkee ci waa lislaam da ngaa war a sàmmanteeg moom di ko defee ci waxtu wa nañ ko santaane. Ñu daal di bàyyi nag ba waxtu julli jot, àttekat bi taxawal ko ne ko ay ci julli. Moo tax mu ne sumata yu'maru topp def na ko digal ilaa an yebb xaa jëm ci ba des miqdaaru rakxatin kem ab rakka fàq dong laa sab xan du caagéen ak jiitu bi sajdatay xaa ànd ak ñaari sujjootam min daroori sin ci daroori yu bila fatihatin ci dul fatiha wala atidaalin du caageenu yemoo xukkele bopp xelloof na ko. Dañ koy digal naa ko jullil jullil te sax mënees na léeg-léeg ñu xupp ko mbaa xaw ko dóoraale mbaa xaw ko cuutaale dara ba kera ñi dema dem ba nga xam ne waxtu ñaareel wa ñu wooye daroor yu sax dem na bay bëgg a jeex, nga xam ne benn ràkk bu sotti daal boo ko bëggoon a julli te jàng fatiha teylu ko ba cër yi jub, cër yi def tekk sax du fa xaw a xaj daanaka. Su àggee foofu nag moom fa la muñal ga yem, bu nangoo julli baax na, bu nangoo wut a julli nag ñu daal di koy rey ak jees yi. Mooy fa in abandeem bañ na xattale xoo kon rey ko dul amri boroom mbir ma mbaa boroom digal la bi say fi ci jaasi ja xaddan reyu gétan duuna xatali kufrin ci lu reyu kéefar. Kii moom buñ ko reyee reyu gétan la, mooy ab jullit la daa def luñ ko war a rey rek ñu rey ko, du tee ñu sang ko sang ko jullee ko sul ko ci armeel jullit ña, ña ko war a doon doon ko, yépp moom des na ko defal.
Walaw tanat dama doon te rëccu woon na waqaal te mu wax ne af xam danaa def li xaw fi maxlakin ngir ragal alku fa lay su yuqbalu def ko nangu. Nee na buñu demoon ba di ko bëgg a rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli, waaye da ko digg rek ne bàyyi leen ma danaa, su boobaa kenn du ko bàyyi. Waaye bu ne bàyyi leen ma ma julli fi saasa moom ñu bàyyi ko mu julli. Wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem nga du fadlin borom ngëneel li ko yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jàjji muy di aji xupp lil misli ñel moroom ma. Kii taayale julli bañ rey ko nag nu wax ne du tee ñu jullee ko moom ndax julli la, dañoo bëgg waaju baax ak mbooloo bañ faa teew ca rob ba. Déedéet, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba, waaju baax wala ku siiw ji ak mbaax bañ faa teew. Bu ko defee rek buy woyofale rob ba dana tax ñu bare bari moytoo def lu mel ni mu def bu ëllëgee. Waaye buñ ko fonkee waaju baax teew fa, mbooloo mu bari fa, ñu fonk ko, day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar def.